Hello all Gambia people. Ba tey ñi Gambia toog ak kilifa gi, toog ak boroom xam-xam bi, toog ak saltige bi, muy Mohamed Badiane saltige, borom jinne yi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, yokk naa ci borom rabaki jinne, borom Sénégal, borom Sénégambia, borom Gambia. Tey nag li tax mu génn mooy ay révélation, comme nam koy defee rek saa su ne. Tey nag yu inédit lañ leen indil, révélation yoo xamante ni damay jàpp ni bu ko ñu bëri déggee dañ ko daw seet si, muy ci nguur gi, muy ci ujjeg politique gi. Li tax waaye ay révélation dana topp ci maire bi nga xamante ni moom mooy la voyante bi marié woon ak gone gi 24 ans, 53 ans. Daañ ci waxtaan ak moom ndax am na lu mu ci waxoon, révélation yu doy waar ba ñu bëri di ko ci woo. Mu ni la ma wax asla ci la ma ci xam. Sport daañ ci waxtaan ndax ku xam saltige bi xam ne daan na def prédiction ci làmb yi ñu jëm, diggante Zarko Ada Fass, diggante Zarko ak Gris Bordeaux. Làmb ji dëpp na. Waaw, am na fu ndam féete te ki moom ndam li sax mel na ni daf koo denc. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi saltige bi Mohamed Badiane, gannaaw ba mu leen souhaité sax Happy New Year, mu daal leen di nuyu, jox leen seen wàccuwaay. Mohamed, bàyyi naa la nga nuyoo.
Salaamaaleykum waa Sénégal. Salaamaaleykum waa Gambie. Maa ngi ziar Gambien yi. Di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax Gambie neex na, macha Allah.
Waaw.
Xam naa dinaa fi dellusiwaat bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah.
Ziar naa leen bu baax a baax. Di siyaar àdduna bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér ak wérle, mucc ak muccule. Di siyaar sama waa kër bu baax, di leen xamal ne maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di la siyaar yow Lamine. Di la siyaar papa. Di siyaar Fàllu, sama Fàllu.
Waaw.
Di leen siyaar bu baax a baax a baax. Siyaar naa leen yéen ñëpp.
Jërëjëf mbokki internet yi, lii la ñu ubbee, waaye li ñuy ubbee rek mooy Mohamed, dama bëgg tey nga wax ñu tuuti ci diggante rab ak jinne. Dañuy dégg ñu naan day fajaki rab ak jinne, nit dafa daanu rab, nit dafay daanu jinne. Diggante rab ak jinne, ñu doog a dugg ci émission bi.
Waaw Lamine, rab dafa am, jinne am. Rab bu la duggee,
Waaw.
kooku ndëpp moo ci solution wala ñu sampal la.
Bu la rab duggee.
Bu la rab duggee wala ñu neexal ko ngeen juboo. Man damay dégg sëriñ si naan damay dindi rab ci nit. Rab kenn mënu koo dindi ci nit, nañu waxante dëgg.
Rab bi nga juddu waale wala rab bi daw daw dugg la?
Rab bi daw dugg la. Ni mu la dawee dugg noonu lañ koy daw génne.
Ah, kooku moom mën nañ koo génne moom.
Mën nañ ko génne, bokkul ak yow.
Ah waaw.
Mais rab bi nga xam te ne mooy sa rabu cosaan.
Waaw.
Ànd ak yow, kenn mënu ko dindi ci yow.
Mooy ki nga judduwaale wala ki nga doon ci say maam.
Loolu mooy rabu judduwaale. Doomu aadama bu nekk am nga rab. Nga xam ko, nga ñàkk ko xam, am nga rab. Mu jege la, mu sori la, am nga rab.
Rab naka lay jegee nit ak naka lay soree nit?
Ki rabam jege.
Waaw.
Li ci ëpp, lu mu xool ba wax la danga koy gis. Waaw.
Allahu akbar.
Ndax day mel ni dañ koy déey. Li waral ni naan da ngay am xel ñaar.
Waaw.
Day mel ni dañ lay déey, rab moo koy def. Xel ñaar bi ñu war a wax xel ñaar.
Waaw.
Mooy nga toogal sa bopp di xalaatal sa bopp, lii war naa mën a nekk wala lii warta mënta nekk. Loolu mooy xel ñaar.
Waaw.
Waaye bu dee rab moo ko def.
Waaw.
Da lay dikkee, Lamine demal fii. Lamine bul dem, bàyyi ko.
Ah, luy loolu?
Bokkul ak xel ñaar. Xel ñaar yaay toog di xalaatal sa bopp. Mais li jékki-jékki rek ñëw ne la Lamine demal fii, nga mel ni dañ la déey ne la Lamine demal fii.
Waaw.
Nga jékki-jékki mu newaat Lamine toogal bul dem. Loolu rab moo koy def. Ñu bëri nag ràññeentle wuñ loolu. Xel ñaar.
Waaw.
Bokkul ak li lay rab di wax. Bu dee cadre jinne.
Waaw.
Jinne mën nañ ko génnee ci nit ba mu set wicc. Ba jeneen jinne sax dootu ko dugg.
Ah.
Waaw.
Génne nit ki.
Génnee jinne ci
Mais génne jinne ci nit ak génne rab ci nit bu gën a yomb?
Génne rab ci nit.
Ah.
Jinne moo ëpp doole. Jinne ëpp doole fuuf.
Mais nit bu jékki-jékki rek daanu yuuxu tàmbalee wax, nooy xamee ni kii rab a ko dugg wala jinne ko dugg ba muy daanu?
Bu fekkee daa ñëw ci man, su egsee xetu jinne daf may xeeñ.
Mais bu dee ku yegsiwul ci yow, nga xool ko ci ay image wala nga xool ko ci téléphone wala nga séen ko muy daanu di fëlañ fëlañ yi, nooy xamee ni kii jinne lay daanu wala rab lay daanu?
Su boobaa ñoom Babacar dinañ ne ma kii jinne diw moo ko jàpp.
Bu dul ñoom Babacar, bu dee nit ordinaire ko amul jinne amul dara, nu mu ko mën a xamee? Maanaam nga jékki-jékki sa doom di daanu, wala nga jékki-jékki sa papa di def crise, sa yaay di def crise, wala sa mbokk di def crise, sa xarit di def crise, xamoo Mouhamed Badiane sori na la, boroomi jinne sori na la, noo koy xamee?
Am na ñoo xamante ne bu leen dalee, jinne ji day wax man la jinne sàngam, mais am na ci ñoo xamante ne bu leen dalee jinne du wax. Faw ñu sonal ko pour mu wax.
Nga sotti ko bagage yi.
Faw nga lakk ko, duma ko duma yu metti mooy tax mu wax.
Bu dee rab bi?
Bu dee rab, am na nu muy dikkee nit, da ngay xam ne kii rab la, ndax bu daanoo day waxtu.
Oh.
Nangam laa soxla, nangam laa soxla, nangam laa soxla, mais du la wax man la rab diw de.
Rab du def loolu.
Rab du def loolu de. Keneen nag mën na daanu jàkkaarloog nit ne ko yow diw, fekk ne rab ba lay gis, rabu kooku lay gis. Woowee ko beneen tur te fekk ne tuddul noonu. Des fois nit dugg sama kër ne ma Waali, des fois nit dugg sama kër ne ma Ngóor, des fois nit dugg sama kër ne ma Sang Njaay, fekk ne demewul noonu.
Say rab lay tudd yow.
Samay rab rek lay tudd.
Mais naka la parfois nit day jékki-jékki dund benn situation, mu mel ni lii dundoon na ko, wala mu gis benn situation rek xelam daw, mu mel ni am na lu nekk ci xelam loo xamante ni danaan lii de xàmmee naa ko, wala lii dundoon naa ko, wala mu jaar ci benn mbedd mel ni jaaroon na fi te mi ngi fiy doog a jaar. Loolu lu koy def?
Loolu rab moo koy def.
Rab day def loolu.
Rab moo lay defal lool. Kooku rabam da koo jege. Lu muy dund rek, avant muy dund loolu da koy gis, mais comme janeer la koy dikkee. Janeer mooy nga toog mel ni ku nalaw fekk nalawoo.
Rab day def loolu.
Rab da lay def loolu, nga gis fi nga jëm, gis nan nga fay jaaree, gis ña ngay waxal. Rab day def loolu.
Yenn saa yi nga war a def dara, sa yaram diis nagam, nga ni naa ko bàyyi, wala boo forcé def ko rek da ngay gis conséquences yi. Loolu lu koy def? Rab wala jinne?
Bu doy waar, loolu rab moo koy def. Rab sa rabay toog sa kaw, day bañ nga dem, ndax day xam tolof tolof ya nga fa nag dar jëlee. Loolu rab a koy def.
Ban rab mooy jékki-jékki di merloo nit, sa xol di tàng?
Bi jubóowul ak boroom. Rab bu jubóowul ak boroom.
Rab bu jubul ak boroom, conséquences yi, voilà, lan ak lan mooy conséquences yi?
Mën na lay yàqal.
Lu mu lay yàqal?
Mën na yàq sa yaram.
Comme?
Mën na la teg jàngoro. Mën na yàq sa xaalis, sa alal.
Du toog.
Mën na ñàkk a toog. Mën nay taal sa kër. Bu dee jigéen mën na ko tere am jëkkër. Bu dee góor mën na ko tere am jabar. Bu dee ñuy sëy mën na leen a xañ doom. Mën na leen a xañ jàmm. Problème mën nay bëri ci ñoom. Yooyu yëpp rab da koy def ak yeneen ak yeneen, bëri na.
Mais ki rab jàpp ak ki nga xam dañ koo liggéey, xam nga li nga wax ni mën nañ laa liggéey def la loolu ngay yàqule, mais ki nga xam rab da koo jàpp ak ki ñu liggéey, bu gën a bon?
Ki rab jàpp moo gën a doy waar.
Ki ñu liggéey nag sëf ko.
Ki ñu liggéey sëf ko, sëf moo gën a yomb a dindi ci liggéey. Wallahi la azim.
Gas suul nag.
Sëf bu normalee da ngay gas suul ko.
Da ngay gas suul doog a sëf.
Mooy sëf. Yii sëf yi jël dara, jël benn birig teg ci kawam, loolu du sëf. Sëf du peer. Sëf bu baaxee du peer.
Du peer mooy lan?
Maanaam ngelaw du ko upp. Sëf bu baaxee.
Waaw.
Ngelaw du ko upp, da nga koy gas.
Mais ki ñu liggéey, am na koo xam ne dañ koo sànni kott, am na koo xamante ni dañ koo xaatim, am na koo xamante ni dañ koo def ci lafu sër, am na koo xam dañ koo njegenaayal sax néew. Xeetu liggéey yooyu naka lay manifesté woo ci nit?
Bëri na ci ñoo xamante ne bii da leen di indil départ bi ay yaram yu diis. Bu jàppee tak sa bopp day metti benn côté.
Sa benn côté bopp bi.
Waaw, day mel dañ laa jam dara ci bopp. Des fois mu dikkee la comme luñ la jam ci ginnaaw.
Oh.
Su boobaa nag war ngaa xoolaat sa bopp ne man mii am na lu ma dal de. Sa yaram commencé diis. Nga commencé nagam di bàyyi lu bari.
Di fàtte.
Di fàtte, doo jàpp dara. Bëri na lu muy def.
Liggéey. Liggéeyu almeer nag lu muy def kuñ liggéey ci almeer?
Liggéey armeel la plupart du lu baax.
Yan xeetu liggéey lañ mën a def ci almeer?
Bari na.
Bëri na, mën nañ ci yàq nit, mën nañ ci tax nit topp la.
Topp kam nan nopp?
Comme nopp, am na nopp yoo xam ne ci armeel nga koy def. Jarul sax yëkkati néew, na dugg ci armeel yi rek nga suul ko ci armeel yi.
Ak foo ko suul ci mën ngaa dugg rek jàdd suul ko.
Ak Suul ko ci duusu armeel bi.
Waaw, loolu moom yéeme na di.
Foo ko mënti def ci armeel yi la bokk. Day jàpp tant que néew jógul, liggéey boobu du toj. Am na secret nag boo xam ne boo ko defaatee ci armeel, liggéey bi yàqu.
Mais amul secret boo xam ne boo ko defee ci almeer, liggéey bu ñu mës a def ci almeer yooyu toj na?
Ahankay, man des fois damay dugg ci ay armeel, yàq liggéey yi, génn dem sama yoon te kenn du ma fay dara.
Ah.
Waaw, man àdduna ñu am jàmm moo ma yitteel, du koom.
Te soxlawul néew bu nekk nga sulli lañ fa def.
Da koo jar. Sa kër rek bu ma ci duggee, liggéey bu fa nekkoon yàqu.
Yow
Sama tànk dugg ci biir kër, liggéey bu fa nekkoon yàqu.
Bul tax nit ñi di la laaj pour nga ñëw seen kër yi waay.
Moo tax dem ci kër nit jafe ma it.
Kër gu xas ba dugg.
Kër gu mu teg sama tànk, wallahi azim, liggéey bu fa nekkoon yàqu na. Damaa tayal di gas di sulli.
Loolu lu ko de, loolu la ko may.
Babacar moo ko def sama tànk. Ku ko weddi, bu ma la rombee tibbal sama tànk.
Ya.
Su ma la fa jëlewul doo fa jógee.
Da ngay sëgg.
Fa ngay toog de, ma romb la di dem, yow Lamine nga tibb sama tànk.
Am ci yéene bu bon.
Wu yaay fowal.
Même booy fo.
Fowal, su ma la fa jëlewul doo fa jógee.
Mais à part yow, est-ce que nit mën na koo defal boppam wala mën nañ koo defal nit?
Mën nañ ko defal nit, mën nañ defal nit it. Ku ñu tibb sa tànk du ko jëriñ dara, lu mul ci def ci tànkam lay feeñ.
Mais par exemple am na ñoo xamante ni dañuy gént, dañuy jékki-jékki gént nit mu leen di def dara, loolu lu koy waral?
Souvent rab dina ko wone.
Ku lay liggéey.
Man boo jógee di ma liggéey, bu guddee dañ may woon li nga may liggéey, ni nga koy liggéey, sëriñ bi nga koy liggéeyal, lépp, te sama rab moo ma koy woon. Li sëriñ bi sol ak ni mu tudd ak lépp la may wax, heure bi ñu koy suul ak heure bi muy yàqook lépp dañ ma koy wax.
Danga ma mës a wax liggéey boo xasee ba xam ni ñu ngi lay liggéey toj na.
Toj na, jarul dem ci sëriñ. Ku ci gis sa liggéey, nga xam ne xel dañ lay liggéey.
Waaw, nga yëg ko rek.
Nga yëg ni kii mu ngi lay liggéey, lii la may liggéey maa ngi koy gis. Micro bi la may liggéey maa ngi koy gis. Jarul ñëw ci Mouhamed di ko jox sa xaalis, yàqu na.
Liggéey bi toj na.
Toj na.
Dama bëgg une dernière question, ñu dem ci actualité, mooy diggante sëy yi laa bëgg a waxtaanee, ménage. Sëy yi, sëy yu bëree ngi yàqu te xamuñ lu koy yàq. Ñii ñi ngi naan seytaane, ñii ñi ngi naan rab la, ñii ñi ngi naan nangam. Sëy yi lan moo koy tas?
Sëy.
Wala ñàkk a xool avant ñu ciy dugg la.
Sëy dafa bëri ay gàllankoor yu ko mën a tas. Benn bi.
Wala sëy bu neex ba mu neex ba mu jékki-jékki neexatul.
Benn bi.
Waaw.
Rab dina tas sëy.
Waaw, moom rab moom mën na woon tas ngoro loola muy bàyyi ba mu sëy muy doog a tas.
Day jàpp ne rek boo leen sëyee di nga ko neexal. Bëri na ci ñoo xam ne dañ koy xam. Dig ko. Rab kenn du ko dig. Loo ko dig di nga ko def.
La ilaha illallah.
Boo ko deful dalay teg ay gàllankoor rek.
Maanaam dañuy dem ci sëriñ, sëriñ bi diggaale ak nag rab bi te ñoom duñ ci xam dara.
Duñ ci xam dara. Dañuy ñëw par exemple ci Mouhamed Badiane.
Waaw.
Mu ne la sarab dafa laaj lii, defal ko lii, nga jël sa xaalis jox ko Mouhamed. Mouhamed lekk xaalis bi.
Tas yaakaaru rab bi.
Bëri na ci sëriñ si. Léegi nag sëriñ bi duñ ko def dara de. Ki demoon ci sëriñ bi.
Waaw.
Moom la ñuy def pour mu delluwaat ñu defar ko. Buñ ko neexalee sëy bi neexaat. Beneen bi, sëy danga koy ñag.
Wallaahi.
Sëy dafa war a am protection. Jigéen ju sëy ju ne wor nga. Amul koo xamante ne benn far la mës a am ba nim ko takk. Jigéen ju sëy gu ne wor nga. Góor gu sëy gu ne wor nga. Est-ce que ka nga wor dina la bàyyi ci neen? Moo tax sëy dañ koy ñag. Bi ci des mooy ñun doomu aadama yi, bu ñu bëggee dara daf ñuy jaral ñuy wax naka su dul noonu. Te gis nga lu dëgg lalul, fu ko fa dëgg fekkee da ko fay jëlee. Ay fen moo sampul kër. Nit ki ni nga mel wax ko ko, li nga am wax ko ko.
Wallaahi.
Li nga nar wax ko ko.
Bu ko mënee def ko, bu ko mënul bàyyi. Doomu aadama dafa war a dëggu. Sëy yu bari nag, fen da koy tas. Ndax jigéen yaakaar la am. Bu demee ba yaakaaram jooju yàcc ko ci yow, dalay woon ginnaaw.
Waaw waaw.
Loolu kese la.
Mais sëy bu neex neexatul, luy solution bi ak naka la ñuy def neexalee sëy yi?
Sëy dina neex ba ci yàgg mu naqari, nga def ci loo xamante ne day tax mu neex. Da ngay boole seen ñaari xol, nopp da koy def.
Mais wax jiñ ciy wax noon yi fii, waajur yi nañ ma baal, yenn yi parfois fii, xarit yi fii, ñenn coow li da ciy bari parfois ba duñ leen bàyyi mu neex.
Man de dama koy wax publiquement, ñëpp di ko dégg.
Waaw.
Loo wax sama jabar, bu guddee mu wax ma ko. Ba lay tëdd ci lal. Dina ma fekk fi may liggéey, mu ne ma diw wax na ma nangam ak nangam ak nangam. Looy bañ ma yëg ko, bu ko wax sama jabar.
Lu tax loolu?
Ah, damay defar sama sëy.
Hey mbay, waaw, loolu maam wóor na ay waay ñoo jot a
Dama koo liggéey ñu juboo.
Ah.
Waaw. Sëy da nga leen di defar ba ñu juboo. Ba lu yendu ci ku góor ki fanaan ci ku jigéen ki, lu yendu ci jigéen ci fanaan ci góor ki. Mënoo maa jëw ci sama jabar de, boo may jëw mu ma koy wax.
Mais loolu.
Yaayam bu ko waxee dara, ba lay bët set dina ma ne sama yaay wax na nangam ak nangam ak nangam. Mu neex mu naqari.
Coow laa ngay tàmbalee bari na.
Góor jigéen noonu la ñu war a mel. Su boobaa kenn du dox seen diggante. Sëy yi daa am ay goro, am ay njëkke.
Waaw.
Am ñu bëgg, am ñu bañ.
Waaw.
Yow defaral sa diggante ak sa soxna ba kenn du ci xaj. Tant que nit mu ngi lay nettali sa jëw, mënoo leen a réeroo. Ah, man de lu yendu ci sama jabar fanaan ci man, lu yendu ci man it fanaan ci sama jabar. Dama ko liggéey bañ juboo.
Laa ilaaha illallaah. Ay waay, man mi yaa ma doon jëw, jàpp nañ ma di ndeke.
Xam nga moom dof la.
Waaw.
Moomu gën a dof.
Waaw, mais damay dugg ci actualité Mohamed. Gars yi nee nañ ah, na nga safal làmb ji. Am na ku ma ko wax keroog, nee na Mohamed ni mu maîtriser làmb ji te day wax cof noppi. Diggante Zarko laa bëgg ñu waxtaanee ko ak Gris Bordeaux. Jege na làmb ji lool, waaye Gris Bordeaux, état physique am, état mystique am, waa Fass niñ ko waajalee, 2015 la gëj a am victoire moom Gris Bordeaux, war a bëriwaat tey ak Zarko, soxla ndam lool. Gris ni ko Fass waajalee tey.
Lamine.
Waaw.
Damay wax ci wàllu mystique.
Ci mystique la ñuy njëkkee, waaw.
Gis nga ku xeeb xarxa fuufa. Xarxa fuufa ni la fuuf.
Loo déggee ci loolu?
Boo xeebee galaaj.
Waaw.
Galaaj jàpp la.
Dafa am ci ñaari mbëri ku jegal la jàpp.
Gris Bordeaux.
Le tigre de Fass.
Daa deful dara ci làmb ji, ma waxaat ko.
Ci wàllum mystique.
Mystique.
Waaw.
Defut dara ci làmb ji.
Mais loolu tey ñi nga xamante ni yàgg nañu seetaan waa Fass, xam nañu Gris Bordeaux, loolu est-ce que mën nañ koo dégg ci seen nopp ak Gris ni mu mel ci làmb, ni mu yàggee ci làmb, ni mu xamee làmb, borom soow mi?
Buñ ko nangoo, buñ ko nangul, loolu moo am. Buñ ko nangoo, buñ ko nanguwul.
Dafa gëmatul mystique xanaa.
Du ñàkk gëm mystique, xamoon na mystique, ku xam mystique gëm ko. Ni froid ni chaud la ciy demee, te loolu du làmb. Bu dul dara, bët yi lay teg bët rek baaxul.
Kon Gris jour làmb ja li muy indi yëpp folklore lay doon xanaa.
Ay ree la may def de, li muy indi yëpp ay ree la may def.
Mais est-ce que du dafa dajeegul ak sëriñ yu baax voilà?
Da ngay jéem.
Mais jéemul.
Gis nga àdduna, boo bañee ñu nax la.
Waaw.
Doo daj mukk. Faaw ngay làmb di perte, ci ngay mës a daj waaji. Boo yàggee làmb di nga mës a daj.
Mais la faute à qui? Est-ce que du waa Fass wala Gris ci jëmmi boppam moo nanguwul?
Gris kilifa la, njaboot na. Am na soxna, am na ay njaboot. Bu dul dara mu xool ci njabootam. Tey bu jógee làmb ja dara dal ko, njabootam lay sonal rek. Modou Lo mi ñu naan gëmul gàllaaj.
Waaw.
Gëmatul gàllaaj.
Waaw.
Ak a gëm gàllaaj. Modou Lo bu gëmul woon gàllaaj, combat Siteu bi du bëre.
Waxoo du ñàkk de, mais da nga ne du bëre.
Du bëre, waxuma du ñàkk de, du bëre. Loolu laay wax, du bëre.
Ah.
Def nañ ko ci yaramam loo xamante ne.
Moom Modou.
Moom Modou Lo.
Jàmbaar dëgg lañ koy def nga dem wuti. Maanaam lépp lu buur di xare, lépp lu doon yëkkati buur, Siteu amoon na ko. Lépp lu doon fal, Siteu amoon na ko. Mais daa gëm boppam, gëm galaaj bu day galaaju.
Mais dama bëgg dikk ci Zarko itam, lu ko mystique jaral ci làmb ji ak fu mu teg mystique ak mystique am fu mu toll ci pourcentage.
Zarko bu njëkk ba gëmul woon mystique. Doole la daan demee ak fitam. Waaye Zarko léegi xam na ne làmb ji mystique da cee bokk. Da koy jaral muy dox lu sori, di yàq ay nelawam. Jekku na ci làmb ji bu baax a baax a baax.
Zarko ku ko nar a arrêté?
Non, du ma ko wax, kon kooku da koy jël.
Ah.
Waaw.
Mais gis nga mbër mi ko nar a daani?
Gis naa ko, xam naa ki koy arrêté. Ci kàttanu Yàlla, buñ ca tollee, dinaa la Zarko kii da koy daan bu ñu gisantee.
Boo gisantee kan?
Yow.
Léegi Zarko nii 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 nii, ay sëriñam a baax, entraînement moo baax, dañ koo naxul ci mystique. Lu tax Zarko boobu ba léegi mënta am defet di jàpp gone di daan? Wala moom mooy tànn nooy neexi?
Zarko tànnul. Ci liñ mooy won. Zarko tànnul. Zarko dafa nekk koo xamante ne dafa wàññeeku gëm gàllaaj. Luñ ko wax jaral na ko ci. Ba pare dafa ñamee liggéey ci yaramam. Physiquement boo xoolee dafa nangoo liggéey ci yaramam. Gris Bordeaux du indi état ci làmb ji.
Du indi physique bu baax.
Maa ko wax, du indi état.
Biir lay indi.
Ah, en tout cas du indi état bu baax.
Làmb ji dóor mu daanu, mboot.
Non, du ma yàq du ma yàq du ma yàq Làmb jàmbur.
yanu, caxabal, nooju, pitingal. Wala dañ koy buddi.
En tout cas du ma yàq làmb jàmbur daal. En tout cas jël bu ñàkk fayda la de.
Jël bu ñàkk fayda mooy lan?
En tout cas jël bu ñàkk fayda la daal.
Comme?
Jël bi daal dina ñàkk fayda torop. Di nga dégg ñu ne diw waruloon daanoo nii.
Adji Sarr. Coow li jug na, Adji Sarr ne dafa bëgg ñu àttewaat ko. Balaa maa ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr nee na dafa bëgg ñu àttewaat ko digganteem ak Ousmane Sonko.
Adji Sarr daa bëgg ko baal.
Daa bëgg Sénégalais yi baal ko.
Bëgg na ku ko baal pour mu ñibbisi, mais yaakaaram day tas. Waaw.
Ndax lan?
Duñ ko baal de.
Adji Sarr est-ce que du day réccu?
Bu baax a baax a baax, réccu na lépp lu mu duggoon te dina dugal ñu bari. Dina am homme politique la ñuy wax. Homme politique du noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Dina am ay homme politique yu bari yu am gàcce.
Ci dossier Adji Sarr bi.
Waaw.
Ay waay, nañ ci tey.
Luñ ci mën a prêter attention, ñu bàyyi ko xel, ñu bari dinañ ci am gàcce.
Laa ilaha illallah.
Ñu bari dinañ ci am gàcce, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ndeye Khady Ndiaye, ndeysaan it génn na, moom it bëggaat na procès. Ay waay, man ñii nuñ bëggee procès nii.
Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Sonn na ci affaire bi.
Ndeysaan.
Ci côté mystique. Bu baax a baax a baax.
Dañ ko jàppoon wala dañ ko sëf, dañ ko kott, dañ ko.
Sonn na ci bu baax a baax. Maanaam lu ma liggéey ci Ousmane Sonko benn, liggéey naa ko ci Ndeye Khady Ndiaye ñaar. Xaw moo ko nag.
Da nga ko doon jàppale ci wàllu mystique.
Waa, ndax man bëgguma kuy néewal nit doole. Bëri na lu mu doon.
Loolu Noo ko gisee? Da ngay toog xam ni kii dañ koy sot wala nu mu demee noonu?
Waaw, mais dama ciy seet rek. Su ma nee Babacar, Ndeye Khady Ndiaye nangam nangam, mu ne ma Ndeye Khady Ndiaye lii ak lii ak lii def nañ ko lii, def nañ ko lii.
Ci liggéey yu bëri ñu ko doon def, ci fu ñu ko doon def wala nu ñu ko doon defee?
Maanaam digalal nañ ko sax nag.
Luy loolu?
Maanaam jël nag, yóbbu ko biir géej, digal ko.
Liggéey tudd nañ turu Ndeye Khady Ndiaye ci nag.
Bi Loolu amee, Ndeye Khady Ndiaye Dafa bëri deret bu mu tuur ci bakkanam ak feneen. Bëri na luñ ko liggéey. Am na benn liggéey. Pont émergence.
Waaw.
Lañ ko defoon. Maa waaxu ba foofu, jël ay booy fay leen ñu yëkkatil ma liñ ko defee, ma dindi ko ak sama loxo. Thiès ba Dakar dama ko dawal, woo ay booy fay leen, ne leen yëkkatil leen ma lii, ñu yëkkati ko, ma dindi li nekk ci suuf. Ñu ne ma yaa ko fi defoon, man leen waaw maa ko fi defoon. Wallaay defuma ko fa, dama koo gis rek. Jamono boobu moom dafa feebar, dafa tëdd feebar. Doomam bu muccee na sant Yàlla. Man maa bëggul ku néewal doole doomu aadama.
La ilaha illa.
Boo bëggee jot sama jikko.
Waaw.
Laalal xale sama wet wala nga néewal doomu aadama sama wet, sama kanam. Xanaa nga boole ñu ko. Man nag lu ma waay def baax na. Ay ree nga may def.
Mais ci dossier Ndeye Khady Ndiaye boobu dafa bëgg ñu àttewaat ko, ndax am na ñu ni diggante moom Ousmane Sonko seetaan da cee am. Ousmane Sonko mel na ko seetaan te boolewu ko ci projet bi ak lim ci daj yëpp, dem ba dugg ci kaso. Dem ba ñu baal ma sax, est-ce que dugg na ci kaso, waaye lu bëri daj na ko ci projet bi.
Sonn na ci.
Dëgg digg nañ ko ci ba 200 millions, te bu ko neexoon diigal Ousmane Sonko defu ko.
Waaw, bu jëloon 200 millions yooyu moom day dugg. Sonn na ci.
Dëgg la.
Daj na ci lu ne.
Waaw.
Waaye lim ci bëgg, loolu mënta nekk. Ku nekk am na loo moom. Bien vrai que ne daj na ci coono bu nekk, def nañ ko ci lu nekk. Loolu Ousmane Sonko la ak moom. Mais pour ñu attewaat.
Waaw.
Moom yoonam nekku ci. Ak ñu ñàkk a attewaat yoonam nekku ci. Ousmane Sonko nag moo war a wàññeeku woon ko ginnaaw. Eggale Babacar. Beneen bi.
Waaw.
La mu bëgg a indi moom day dugal boppam.
Mooy lan?
Bëgg naa changer ay waxam. Bu soppee ay waxam day dugal boppam rek. Waaw. Su doon may moom yooyu yëpp bañ ko cee fekk. Lu waay lekk sa wërsëg la.
Junju nga de.
Waaw, loolu laa la mën a wax foofu.
Cheikh Omar Diagne, wax ji mu wax ci suñ tirailleurs yi, noo ko jàngatee?
Babacar Ibrahima, Cheikh Omar Diagne mu ne tirailleurs yi lan la ci wax?
Ay traître lañ. Seen bopp lañ doon demal ak alal.
Mu ne duñu Seen bopp lañ doon demal ak alal. Daa wax li ko neex rek. Dafa wax li ko neex rek. Moom ci boppam. Intérêt moo ko tax di dund li muy dund.
Loolu mooy lan?
Yàlla sax boo koy jaamu intérêt tax. Yàlla sax boo koy jaamu intérêt moo tax. Bu fekkoon Yàlla daf la fay wàccee ne la jullil wooral duma la fayee nangam, doo ko def. Xëy na moom maamam traître la moo tax, ndax man sa maam da cay bokkoon. Waaw. Gore moo leen tax a dee. Bu maamam bokkoon, ñu mën a wax. Mais ku ci sa maam bokkul, bu la neexee nu la neex nga waxee ko. Na xalaat bu baax. Xoolaat ñi muy waxal. Bu dul dara mu jox leen worma. Bu xooloon ne papaam bu ñu ko nee traître la du ko neex, du ko wax papay jàmbur.
Déedéet.
Bu xooloon ne papaam bu ñu ko nee jaam nga du ko neex, du ko wax papay jàmbur. Gis nga loo bëggul ñu wax ko sa papa, bu ko wax papay jàmbur. Loo bëggul ñu def ko sa papa, bu ko def papay jàmbur. Loo bëggul ñu def ko sa maam, bu ko def. Ñooñu dañ fi am njaboot, am fi ay doom, doom yooyu am fi ay doom. Ku ñàkk war ma wéyjuru jàmbur, sa wéyjur nga ñàkk war ma. Ndax baay la muy baay, maam la muy maam. Ku ci ne am nga baay, am nga maam. Loo wax ci wéyjuru jàmbur rek wax nga ko sa wéyjur.
Bu ñu baree guddal foofu, dama bëgg tey ñuy dikkaat ci actualité. Mariage mag ak gone, 23, 24 ans, 53 ans, 29 ans de différence. Looy waxaat ci débat boobu tey?
Lamine, loolu bëgguma ci woon sax sori.
Ndax gis nga lu loxo def, loxo mën na koo dindi. Ci gàttal.
Waaw.
Lu loxo def, loxo mën na koo dindi.
Am na ñu lay woo ngir dindi liggéey bi nekk ci gone gi.
Bari na.
Ñoo xam ne luy seen yitte.
Pour yàq li ndaw si def ci ndaw waa ji.
Hein?
Loolu kese. Day tëkkuwaate, na mu tëkku. Waaw, day tëkkuwaate. Na mu tëkku.
Jege si na de moom it.
Baax na. Dafa ñeme.
Waaw.
Bay tëkkuwaate.
Waaw.
Na mu tëkku. Mouhamed Badiane laa tudd. Ku ñëw ci man pour xale bi, ma yàq ko.
Nga yàq liggéey bi.
Ma yàq la mu def ci moom. Ñu mel ni safara ak caas.
Liggéey bi fu mu ko def? Dañ koo suul, gas la, wala dañ ko, wala ci luñ ko liggéey ci turam wala ci.
Ay armeel yu Yoof ndënaat lañ ko def.
Luy Yoof ndënaat yow it?
Yoof.
Waaw.
Am na ay armeel yu nekk foofu. Foofu lañ ko def. Yoof jàmmalaay di moins. Armeel yu Yoof yi.
Waaw.
Fa lañ def liggéey bi. Xale bu góor moo ko ko yóbbul. Dafa tëb ci miir bi. Bi mu koy yóbbu, tubéy bu bula la sol. Su ma bañu woon lu bon, ma wax turam. Barki Cheikh na Cheikh Saad Bou. Lu loxo def, loxo mën na koo dindi.
La ilaha. Liggéey bi ci yéreem lañ ko def wala dañ ko tibb tànkam?
Xam nga li gën a doy waar mooy nga jël doomu jàmbur, féetale ko sa bopp. Doomam bi nekk extérieur, buñ ko defoon noonu.
Ya, yow ku la wax doomam daa nekk extérieur?
Xam naa ko. Am na doom bu nekk extérieur, am na doom bu nekk université. Kuñ ci yàqoon du ko neex. Pourtant noonu mu mënee loolu, noonu la ñeneen mënee loolu. Sëriñam bi ko defaral, am na ñu ko supérieur ñu nekk ci àdduna. Ñu ko mën fuuf ñu nekk ci àdduna, te dara safu leen lu dul Yàlla, dara ñoru leen lu dul Yàlla.
Mais kon xale bi li muy def teye ko.
Wallaay, buñ dindi woon li nekk ci moom, dinañ mel ni safara ak caas. Yàqu rek.
Xale bi dina réccu.
Bu baax a baax a baax. Sëy bi dagan na. Sëyu xale ak mag dagan na, mais sëyu xale ak mag baaxul.
Ci kan la baaxul?
Ci xale bi dafa baax, ci mag mi. Da ngay jël deretu ndaw di ko jox deretu mag. Xale bi du sëy 3 ans te melul ni moom a mag. Maa la ko wax.
Ras.
Dina sonn lool, dina changer lool, na entraîner, def lu ne. Li ma koy digal, na dellu ci ay waajuram. Bu dara dul dara, ñaan waajur baaxul ci doom. Réccu rek la fay jëlee.
Yàlla xam na ko nag.
Wallahi la azim, réccu rek la fay jëlee. Amul sëriñ bu Yàlla tudd ci Alxuraan. Amul, du benn sëriñ. Amul benn kilifa bu Yàlla tudd ci Alxuraan. Yonent bi la fi tudd ak ay waajur. Ba booy jullee, boo ñaanalee yonent bi, say waajur nga ciy teg. Nañ leen delloo suñu xel ci Yàlla. Bu ñu dara jaral def lu dul yoon. Nañ xam ne ñun ñii lii moo ñu war, ay bindaafoon lañ. Fu laa budda dañuy dellu.
Oh.
Fii jaarwaay la rek ci ñun. Bu mu ñu daral jaral dara lu ñaaw, bu mu ñu jaral dara lu bon, na delloo doomu jàmbur ci ay waajuram. Dinaa ko ko wax ñetti yoon. Fa muy mujj du ko neex.
Tàggatool balaa ñu faa yegg waay.
Fa ñuy mujj.
Waaw.
Wallahi la azim, du ko neex.
Oh.
Dina ma gis de. Wallahi kenn du néewal nit doole sama kanam ma koy yëg, incha Allahu rabbi.
Tàggatool ma sëñ bi.
Di leen gërëm, di leen sant.
Ndeysaan.
Di gërëm waa Gambia People. Di leen wax ngan gi neex na. Kontaan naa ci ñoom, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Di leen wax bii sarax.
Waa Gambie wala waa Sénégal?
Waa Gambie.
Ah, waa Gambie am nañu exclusivité bi de.
Ku ci mën a am.
Waaw.
3 kilo ceeb, nga jënd ñetti mbuusu xorom, 3 kilo dugubu suuna, Ku ne sarax ko moroom ma.
Gambien yi.
Gambien.
Gambien yi nekk extérieur nag.
Képp kuy doomu aadama mën nga ko def. Sénégal, Gambie, fépp àdduna ñëpp mën nañ ko def. Dina leen ubbi, dina leen aar. Dugub xéewal la. Xorom day wàññi cat. Ceeb day leerali mbir. Sëriñ si dañoo baax rek.
Saraxe ceeb day leerali mbir, saraxe xorom
day wàññi cat.
Day wàññi cat. Saraxe dugub day yokk wërsëg.
Day yokk wërsëg.
Ayca.
Ma leen di gërëm bu baax.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla.
Amiin waay.
Seen réew mi Yàlla def ci jàmm ak bépp àdduna, képp ku nekk ci àdduna Yàlla defal la jàmm.
Amiin waay.
Di gërëm suma waa kër yaay, taaw ba ci caat. Suma waa kër papa, taaw ba ci caat. Ma damay werante sama waa kër yaay ak sama waa kër papa ku ma gën a bëgg.
Ndeysaan.
Daf ma jaaxal affaire boobu, dinaa leen mës a teg ñoom ñëpp, laaj leen ko: yéen ñi, kan moo ma gën a bëgg?
Oh.
Ndax gëmewuñ ma. Di sant ñoom noo rëy ni jaaji Baba Dia, Baba Njamb, Pape Mbay, Amadou Mor Diop, ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Di gërëm, di ñaanal Mia, sama soxna.
Waaw.
Sëy ak dof yombul, te mu ngi góorgóorlu bu baax. Man du ma waxal nit lu mu deful. Bés bu soppeekoo nii ma toogee wax ko noonu laa toogaatee wax ko. Amu ci gàccee, ndax dëgg la Yàlla bëgg. Mu ngi góorgóorlu, mu ngi may muñal, mu ngi may jàppale, mu ngi may taxaw bu baax a baax a baax. Maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, di gërëm sama doom yëpp, taaw ba ci caat.
Allah, ndeysaan.
Ndax am papa boo xamante ne léegi mu mer, léegi léegi mu jubóog yow léegi, yombul. Te ñu ngi may comprendre. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla ci taaw ba ci caat. Di la gërëm yow Lamine, ndax yàgg ngaa bëgg ma génn ma bañ. Bu ma fàttalikoo bi may njëkk a jël danga maa bett. Nga dem mu naxari ma trop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais baal naa la ko ci xol bu sedd guy.
Ndeysaan.
Ndax lépp bëgg doomu aadama yi mucc.
Waaw.
Bëgg doomu aadama yi am jàmm. Moo la ci xiir.
Waaw.
Ma la ciy gërëm, di la ñaanal yiw goo ci am, Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Amiin waay.
Bi jaay Nabil Moussa, di gërëm papa, di ko ñaanal. Émission bi, fàllu sama fàllu laa ko may.
Ndeysaan.
Maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, lépp fu mu toll ba lay déwén Yàlla na ko romb. Yàlla may ko mucc ak muccule.
Amiin.
Wér ak wérle.
Amiin, amiin.
Wërsëg bu bëri te barkeel.
Amiin waay.
Di ñaanal ma ñaan mook soxnaam.
Amiin waay.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Gën leen a jubóole, ndeysaan.
Te Yàlla jubóole leen, may leen njaboot gu barkeel.
Musal ko ci cat làmmiñ.
Musal ko ci ayub doomu aadama.
Amiin waay.
Musal ko ci ayub weñ. Musal ko ci ayub bépp loraange.
Amiin waay.
Ci barki Nabil Moustapha, jubóole ko ak jabaram.
Amiin waay.
Bu amee doom bu jigéen mu tuddee ko sama soxna.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mbokk yi, nii rek la ñuy daanelee saa su ne, waaye bu ñuy daaneel xol wu tiis képp lañ mën a am, rawatina buñ jàkkaarloog jëmm ji nga xamante ni génne na nit bu ne ci situation bu ne, génne na ku ne ci lu ne. Waaye tey Gambia ñoo am exclusivité bi, na ma ko waxee woon la fois dernière, ngir rek mën a ñëw ja saafonteeg mbokk yi, saafonteeg soppe yi, saafonteeg xarit yi, waaye itam saafonteeg am di jàmm yeeg ñi ko gëm yaakaar ko gannaaw Yàlla. Yàlla bu tas yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Mbokk yi, nii rek lañ mën a def daal leen di jaajëfal, waaye itam jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission. Jërë ngeen jëf.